Lépp loo gis, en tout cas laataa ñuy dugal ay milliards di ko ci defaat, dañuy ñëwaat ci Gora, daana gën a ñëwaat ci loolu, yaatal ko Gora. Alors, est-ce que jotul ñu càmbar li ñu duppee facteur humain par rapport ak cas d'accident yi? Parce que c'est vrai que ne joxe ngeen pas mal de solutions, aire de repos yeeg.
Des propositions.
Propositions plutôt, voilà.
Jamais état de
Voilà, aire de repos yeeg ak xam nga ñu respecter code de la route beeg, mais facteur humain bi, gaa ñiy dawal souvent te non seulement oto bi day jagadi, wala léeg-léeg ngay dugg di dawal di nelaw, wala nga am looy jëfandikoo di dawal. Facteur humain yooyu, souvent accident yi mujj yëpp dañuy gis ne da ci am doole lool. Loolu ban yoon la ñu mën a jaar ngir dakkal chaîne boobu noonu pour accident yi wàññeeku?
Waaw, xam nga dama dellu si ci li ma waxoon rek, buñ ci bëggee génn ci wàllu nelaw, dañuy fexe ba ñii liggéey guddeeg bëccëg am fu ñu noppaloo. Pour nga naka nag da ngaa war a nelaw, mais fekkee da nga ne ko nag doo aw bëgg war ngaa nelaw, mais du ma la jox foo nelawee, amoo foo nelawee ba pare da ngaa war a nelaw. Amul dëkk booy dem ci Sénégal te maire bindul arrêté, amul. Ñu ngi may dégg, bind arrêté na bu fi oto taxaw. Waaw, oto day bàyyi biir dëkk dem bu ci digg àll ba mu taxaw, du ko def. Li nga wax léegi ci peut-être tux baa nga naan baa nga jël doom pour renforcer sa yokk sa énergie pour mën a dem. Xam nga loolu ko indi? Organisation bu baaxul, jox ma nangam, boo ma ko joxut maa yow ñu tàggoo. Waaw, dëgg la rek ku mën dama ne rotation yooyu ñuy def. Plus de rotation, plus tu gagnes. Moo xam camion la, moo xam transport de personne. Yooyu moo fi war a jógee. Te ci organisation yooyu ci la bokk. Ci Sénégal gi rek ngay gis ku ministère des transports jox permis à 15 heures, 16 heures mu dawal oto.
Déedéet kay.
Fii ndax yow yaa ngi sa permis da nga commencé dawal. Par contre, formation yi, chaque jour ñu wax leen ko.
Muy auto école yi.
Bëri na ko dama ne.
Ah waaw, parce que boo nee formation yi,
man d'accord ma sax, dama ne gis nga le journaliste bi ngeen doon. Doo jógee na sissi. Ku xamul dara du dem sissi. Waan ku gis génn ak sissi tamit taxul nga xam dara. Dañ naa la kaa ñu bootal la ci sari sàngam, baa ci acteur sàngam, mu formé la. Ba ñu wóolu leen ci bic nga dem ak moom. Baa ñu wóolu la ci micro, baa ñu wóolu la ci leneen.
Dëgg la.
Mooy tax nga am efficacité ci la ngay liggéey.
Absolument.
Bu dee nag chauffeur bi nag bu amee permis, ñu demandé ñu encadré ko, formé ko. État teg ko nële. Région bu nekk am na service de mine. Fi ñuy passé permis, foofu la ñu war a am encore beneen centre de formation.
Solution. Gis nañ Macky Sall bi accident yu bëree, yëkkati woon na fi ay slogan sax dem ci tolérance zéro. Mu mel ni autorité tey dañu ragal a sanctionné. Lan moo xew? Wala yéen aussi da ngeen di xaw a chanteloo aussi tamit nguur gi? Parce que fu ñu waxee yéen ngeen tudd corruption ba pare, des fois règle ñu établir du ngeen ci nangoo tënku.
Non, sanction mënugul am. Xam nga tax sanction, kan mooy sanctionné? Ki normal mooy sanctionné.
Foofu ngeen ko teg.
Ku normal mënu sanctionné ku normal. Ci lépp nag laa wax. Ci lépp lu mu mën ci doon.
Mais du ñëpp.
Non, Mais du fii tamit du ñëpp.
du ñëpp ñan?
Dafa am chauffeur yoo xam ne jaguñu. Ñooñu dañ leen war a duma. Mais dafa am ñeneen ñoo xam duñu ay chauffeur te bokk ci chaîne bi te jaguñu, ñooñu tamit dañ leen war a duma.
Comme ñan par exemple?
Kii joxe permis di ko jox góor xam ne mënul daal, ci chaîne bi la bokk. Kii jox visite technique, ah, te oto bi baaxul, ci chaîne bi la bokk. Kii oto bi taxaw say tànk te oto boobu woon dañ kaa war a corriger, mu bàyyi ko mu jàll nga intérêt boppam, dañ kaa war a corriger. Kii yore juróom war a téye juróom, mu bàyyi juróom mu jéggi tali bi, dañ kaa war a corriger. Ki yore deux roues baab saretam, amul signalisation, amul dara, bàyyi yore tànkam, du def dara. Ak maire bi nga xam ne tey jii war a bàyyi trottoir bi, nit ñi di fa jaar, mu jaay ko ay marchand ñu toog fa. Waaw, non, dama ne kii daf maa laaj ñan la ma koy limal ñoom ñi mu doon. Trottoir bi ma war a jaar, bi nga war a jaar, ma war caa jaar, ñu teg fa taabal di fay ay droit. Yow nga jaar ci kaw tali bi, ma jaar ci kaw tali bi, kooku chaîne bi la bokk, kooku tamit di ko war a duma.
Alors
ak góor xam nga xam ne nag daa war a def li ñu ko sant.
Directeur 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 du transport.
mu bañ na duma ko def. kooku tamit dañ ko war a dóor.
Bu ñu ko déggoo mu wax ay statistique, ñu wax ni plus de 40 % ay oto yu nekk fii ci Dakar du ñu nangoo dem di contrôler wu. Yow loolu lan la la inspiré?
Ah waaw, ana état, ana gouvernement? Fa oto yi dañ fu ñuy jaar ci kaw asamaan si. Oto yi yëpp ci kaw tali bi la ñuy jaar. Dama ne loolu kay dag maa jox rek, dama ne te loolu nga wax mu am de. Loolu nga wax, dama ne oto yi yaa ngi ci kaw tali bi dawal, ñi amul permis ci kaw tali bi, oto yi amul visite ci kaw tali bi. Fan la ñuy jaar? Kan lañ dénk tali bi? Dénkuñu la ko, dénkuñu ma ko.
Yéen tam dañ leen di former te li leen di jàngal nangu leen ko teg ci tali bi.
Formé wuñ ñu, moo tax ñuy réclamer.
Formation ak séminaire yi ngeen di dem nag, loolu fan la bokk?
Non, loolu déedéet, loolu bokkul ci. Xam nga dañu la war a former pare. C'est les leaders syndicaux ñoo war a am formation, Di dem ay réunion, di am expertise pour mën a servir de relais à la base. Mais dama ne ci métier bi, ki am permis waruñu ko jox permis mu tooy xepp rek mu def ci poosam dem jëli oto di dawal. Dañ ko war a former, génn ko teg li mu war a def ci théorie, ci war a def ci pratique, ba mu am la même mise.
Campagne de sensibilisation yi kon fan lañ koy teg kon?
Dama ne
sensibilisation ak formation yi ñuy def di ci génn xaalis aussi tamit.
Dama ne campagne bi li ci ëpp ci plateau lañ koy def. Ñi nga dégg ñu def campagne yëpp yoon ay organisation di def campagne de sensibilisation, ci plateau yi lañ koy def, mais loolu ngi ci terrain.
Foog ñu communiquer nag.
Non, attends, la communication elle est importante.
Oui, waaw.
Mais boo defee communication ba pare, da ngaa war a wàcc ci.
Sur le terrain.
Voilà. Ñun nag loolu la ñuy wax, la communication, ñun nous sommes pour. Ndax benn la ci ñun ñi ci communicateurs yi. Ak ñoo xam ne seen liggéey ci loolu rek la nekk, ndax ñun yoruñu ay organisation pour loolu, am na ñeneen ñu ko yore. Ñooñu nag bu ci paree war nañoo mën a ànd ak ñun nag wàcc ci terrain bi, ki xamuloon baax mu déggoon te xamul ñu mën kaa wax. Dama ne mesure d'accompagnement mënu cee ñàkk. Mesure d'accompagnement mooy lan? Tali bii oto bi jaar. Te Sénégal tamit dañoo toll foo xam ne fii suñu ñaan moo nangu. Kon bu suñu ñaan nangoo nag, war nañoo jógee fi ñu nekk. Route croisement dafa war a jógee. Deux fois deux voies moo fi am, parce que boo xoolee dimensionnement tali 1900 avant 1960 ba léegi moo fi nekk. Est-ce que léegi oto yi di yokk nañu, yokkuwuñu? Yooyu yëpp dafa bokk ci source. Ay propositions yu leen di defal. Pour que ak da ngay gis léegi panneau yi. Da ngay jaar ci panneau. Tali. Ñu jël panneau ba sàcc ko dem yóbbu ko fara di ko jaay. Mais kooku ci lu ci bokk baa nga ñëw ci panneau nga def ñu jël ay panneau publicité taf ko ca ay këyit taf ko ca panneau boobu li mu doon indiqué dutu ko indiqué di. Te loolu manque de civisme la.
D'accord. C'est clair.
Yooyu nag daf ñuy gunge ba tax accident. Bu ñu bëggee accident jógee fi, yooyu lépp bu leen wax nañ fexe ba corriger ko. Góor xum mi nga xam ne nag je m'en fous lay def. Nañ ko teg nag réew mi réew yoon la ñu duma ko.
D'accord, alors lu ñu cëree ci waxtu xam naa ne jeex na. Fatou, ñu bàyyi la ak Abdou Samad Diouf su fekkee am nga laaj.
Alors Abdou Samad, population bi nga xamante ne ñu ngi Kër Massar dañu dégg ci seen ay joytu ñu ne gisuñu le soutien des autorités. C'est également Mbour, loolu la ñu fa gis. Yéen ndax bu yu mel ni amee di ngeen di faral di gis autorités yi ñu nekk au secours des populations foofu ci Diamaguène Sicap Mbao wala bërëb yi nga xam ne wax na ko?
Waaw, xam nga man